Maa ngi tudd Momar Talla Sagna, maay secrétaire général syndicat SNT MECAP. Balaa may commencé, maa ngi nuyu président yi nga xam ne dañoo ñëw jàppale ci combat bi ñuy combat, ndax président yi nag ñoom ñoom moom kees yi. Donc bu ñu ñëwee jàppale ci combat bi, xam nañ ne combat bi dafa noble. Depuis 3 at ñu ngi doon bëre ak suñu ay njiit pour ñu trouver ay solution ci suñu ay problème. Déposé nañ plateforme revendicative. Plateforme bi bi mu jeexee, ñu déposé préavis, ndax dañoo dem direction du travail am PV de non conciliation, mooy këyit buy wane ne ñun ak ñoom jubóowuñu. Bi ñu jubóowulee, direction générale jël ay engagement, waaye engagement yi respecté wu ko. Ci engagement yi am na benn boo xam ne dañ ne ko woon bu dee dafa am nit ku mu soxla ci liggéey, directeur wala dara, na ko seet ci biir. Bu ko amee ci biir, jël ko ci, bu ko amul ci biir nag, jëli ko ci biti. Mais nag dañoo jekki-jekki gis ci journaux yi mu woote ay appel à candidature, ay nit yoo xam ne daf leen a bëgg a jël, nga xam ne ëpp nañu 10, mat 15. Ñu ne ko nag balaa ngaa def loolu, balaa ngaa woote ci biti ñu ñëw, ñooñu dañuy nekk suñu njiit, taxaw suñu kaw, jëlee ci ñi ci biir ba pare. Boo ñëwee ci biir ba pare, ba ñi ci biir ñàkk am, nga jël ci biti, bañu ñu ko, mais tànnal ci ñi ci biir ba pare. Bi loolu weesoo, ñu mu jël ay engagement ci accord d'entreprise bi, engagement yi respecté wu ko. Bi loolu weesoo, ñoo ko également dàq yi ngay dàqee, dàq rek du solution. War nañ am yeneen solution yu dul dàq, ndax ni mu dàq ëpp na 30 nit, te defa ko fi 10 weer ak juróom. Donc ñu jàppale kon kooku bu fi defee 3 at, fan lañ jëm? Ñu ne ko nag ñiy liggéey kon dañuy liggéey ci tiitaange, te liggéey bi ñuy liggéey àndut ak tiitaange, parce que dañoo nekk ci monde boo xam ne dafa am concurrence, nit ñi dañoo war a free liggéey am koom-koom. Dàq bi am na ay dàq yoo xam ne xëy na ay nit la yoo xam ne dañoo juum ci seeni procédure, waaye ñu jàpp ne wàcc nit jógee ko niveau 3 andi ko niveau 2, sanction la, jógee niveau 2 andi ko niveau 1, sanction la, mais dàq dàq rek du solution, on peut trouver d'autres solutions. Loolu la ñu jàpp, loolu la ñu ñaxtu.
Xeex bi lan lay doon? Ndax da ngeen dem grève ou bien ngeen?
Léegi nag jox nañ leen délai wu 10 fan, nee nañ ci 10 fan yi nañ ci trouver solution. Ñu ngi interpellé état bi parce que ñun ñooy syndicat wu secteur bi. Ci 10 fan yi, bu dee état bi jëlul benn responsabilité, bu dee suñu njën yi, waxuma président bi de, le conseil d'administration jëlul benn responsabilité, ñun du ñuy jël suñu responsabilité, ñun dem grève 72 heures yoo xam ne c'est renouvelable au besoin. Bu laajee sàppali, ñu sàppaliwaat. Loolu la ñu wax. Maa leen sant di leen gërëm.